Tamit ba tey ñu des foofu muy waa Gox bi Système. Nekkoon nañu groupe boo xamante ne nii suñu daan rap daan nga ci jëlee ay leçons comme Bamba Ji Fall, comme yeneen yeneen groupe de rap yépp daal. Mais gis nañ ni léegi rap dafa suulu, parce que léegi boo gisee seetloo mbalax bi la ñuy def ak afrobeat bi. Lan moo waral loolu? Lan moo waral rap bi suulu? Parce que rap bi ñu bëri dañ ci doon jëlee ay leçons.
Waaw, rap bi nag suuluwul, rap suuluwul, rap ba léegi rappeur yaa ngi rap. Dadi dafa am yeneen façon rappeur yoo xam ni ñoo ñëw, xam nga, ñuy rakk ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Parce que jamono ji nga xam ne tey boobu la nekk laa nekkoon ci gox bi, boobu ay Bamba Ji Fall moo fi nekkoon, Daaro Ji, Black Mbolo, PBS, xam nga, ay Pifras, ñooñu ñoo fi nekkoon ak ay, xam nga, ay doomu Jolof, ñooñu noonu. Mais après léegi dafa am ay xale yu màgg nag, xale yu bëgg rap, xam nga, Yàlla may leen ñu mën a rap lool. Ñooñu ñoo ñëw. Bi ñu ñëwee nag, après affaire dafa changé, musicalement dafa changé, techniquement ni ñuy rabee dafa changé. Mais ba léegi rap mi ngi nekk rap, parce que tey boo nee tey benn Ngaaka jógee fee daal ni benn kii mu tudd Dip, xam nga, tey ñaar ñooñu rek su ma leen waxee rek wax naa ñëpp daanaka, ñi ma lim ak ñi ma limul, parce que ñëpp samay xarit lan. Mais tey ñoom ñi ñuy rabee ak ñi fi nekkoon ni ñu doon rabee bokkul. Mais rap mi ngi dund ba léegi. Noonu la te noonu la amee tamit États-Unis tamit. Ña fa nekkoon ak ñi fi nekk nii, xam nga, dafa am différence moom.
Rap mi ngi dund ba léegi, comme ni nga ko waxee, rap bi moo changé. Parce que bu njëkk, comme ni ma la ko waxee sànq ci sama question, nee naa la rap bu njëkk dañ ci doon jël ay conseils, parce que yéen daan ngeen wax loo xamante ne nii nit ñi daan nañ ci am loo xamante ni daal ñu ngi ko ci jëlee. Mais léegi souvent soo seetloo rap bi léegi du lenn lu dul saagante, clashante. Te loolu gisoo ni yow mën na yàq éducation xale yi?
Effectivement.
Parce que da ngay gis benn Dip bu génn way, même bu wayee saaga, da ngay gis benn xale bu génn tam la même chose lay wax. Ngaaka bu rap aussi saaga, la même chose lay wax. Mais yow loolu yow tam, est-ce que tamit jotul yow mi nga xamante ne nekkoon nga ci rap, nga jox leen conseil ci loolu pour ñu veiller, mën a veiller ci éducation xale yi?
Waaw, loolu xam naa du ma ci sax sori, parce que nu mu tudd, ñun bi ñu fi nekkee doon rap boobu, wax nga dëgg, texte yi dafa bokkoon li doomu aadama yi di dund jamono ji. Dañ doon way ci sëy, ci lañ woyee woon moom sama jigéen laay demal nga sëylu ji, xam nga, ay di way ay textes yoo xam ne ndongo daara, xam nga, di way ay yaay, xam nga, di way maanaam ni doomu aadama war a nekkee biir këram, xam nga, nga war a nekkee ci koñ bi. Mu nekk loo xam ne heure bu ñu ci waxee rek dañ lay laal yow. Mais léegi nag rap li ci ëpp moom mooy affaire defante, affaire defante moo ci ëpp tey texte yi ngay dégg, xam nga, affaire clashante fii, jàppal bàyyil, loolu daal. Mais nag loolu du ma ko ŋàññi ba mu ëpp, parce que loolu ak hip hop ñoo ànd. Hip hop yàgg na noo clashante, mais nañ ciy delloowaat suñu xel te ànd ceeg dal, te xam ni àdduna fii bon lépp day jeex. Xam nga, métier la rek, métier la boo xam ni sa àdduna lépp a ci nekk, waaye nag rafetal ko dafa am solo. Parce que boo nee da ngay def sa carrière tey, nga nekk rappeur wala nga nekk musicien, war ngaa sédd sa ëllëg ba ëllëg lu mën a ñëw, boo demee ba toog sa donkaasi gi wala nga nekk magum ëllëg tey, xam nga, lépp nice. Bu ñu waxee ñun ku bëri jàmm la, ku am ful la, ku gëm boppam la, ku mën a liggéey la, loolu moo am solo. Mais clashante mënut a ñàkk, waaye bu nu dépassante yenn kii yi, xam nga, kenn bëggul ku la saaga vraiment, xam nga, kenn bëggul ku saaga magam, kenn bëggul ku saaga rakkam. Te kër goo génnee rek, kër gu doomu aadama génnee rek, doomu aadama fa nekk. Kon nag nañ séddante cër te xool li nga xam ne moom la ñuy doxalee.
Aussi ñu gis ni yaa ngi ci mbalax bi.
Waaw.
Ah, ñu gis ni tamit yaa ngi ci def loo xamante ni dafa doy waar. Ñu bëggoon xam ba xam yow loolu da nga ko da dafa yàgg si yow wala da nga jékki-jékki rek sa xel nekk ci mbalax nga ne da ngay dugg si mbalax bi?
Non, Bakaña dafa nekk doomi géwël, ma waxaat ko encore, sama yaay géwël la, sama papa géwël la, ah, ñu bokk ci famille yi nga xam ne tey fii géwël bi fi baax rek bokk na ak yow. Waaw, vraiment ci Ndakaaru, parce que nag tey bu nee Bakaña di gàlle gàlle, nekk famille gàlle, ñu ni jéete waaye côté yaayam bokk ak Ndeye Mari Ndiaye Gawlo. Ndeye Mari Ndiaye Gawlo sama yaay la. Kon waaw Sama yaay gawlo la, du dëgg.
Cela veut dire que sa yaay gawlo la.
Léegi nag loolu bu la dalee, loolu boo woyee dañ naan war ngaa woy, mais loolu doyul. Man damaa tarbiyu aar, man dama nekk xale, nekk suñu kër, métier bu ne nag dugal nañ ma fa. Ginnaaw bi ma bàyyee jàng, te jàng bi soriwul, métier bu ne dugal nañ ko, ma bàyyi ko parce que musique rek laa bëggoon.
Mais dama tarbiyu aar, dem ànd ak ñi nga xam ne ñooy samay xarit, di jàngi tëgg, di jàng tëgg, di jàng tëgg, di jàng tëgg ci ay bidon, ay gurtu, ba ni may tëggee sabar, ànd ak tëggkat yu mag ku ci mel ni ñoom Bas Ndiaye, groupe maam, yàgg naa ànd ak ñoom di ko tëggale ay ñoom Gànna waa Pikine yi, ànd ak Abibou Diagne, frère la ci Doudou Ndiaye Mbengue, sama frère la tamit. Ma jaar foofu, ma jaaree foofu ba pare di tëgg ci simb si, tëgg simb, tëgg simb, tëgg simb, lépp maa ngi wayaale, waye ngi ci man, parce que suñu kër bu ñu añee ba pare dañuy way. Sama yaay dafa bëgg ay way, parce que deret moom mën naa ni du réer, te suñu borom lu mu def rek xëy na xam na ko. Ñuy wayandoo ba léegi nii, maag sama mère dañuy peeloo ci ay way, dañuy toog di wayantu maag moom, mooy tagg ma koy tagg. Est-ce que comprends nga? Kon loolu nag moo ne ci man, te loolu bu ma ko wanee doomu aadama yi, yaakaar naa ni xam nañ ki nga xam ni way moo ne ci moom ak ki way nekkul ci moom, ki daw uti way ak ki nga xam ni dafa màgg fekk way toog mu toog ci. Waaw, moo tax Bakaña nga natt ko day jafe. Man foo ma woo ma fa laa lay woyal. Su ma woyee mbalax da nga naan foofu la gën a mëne, su ma la woyalee soul music da nga naan foofu la mëne, su ma la woyalee li nga xam ne mooy coupé décalé da nga naan foofu laa mëne. Xam nga, ba ci Nigerian song da nga naan kii foofu la mënee. Te son bu bees bii may génne nii, incha Allahu rabbi, bu ko nit ñi déggee dina nga xam li may wax bu baax a baax.
Kon da nga nekk nii am son booy préparé fan?
Son bi pare na tey jii, te incha Allahu rabbi dinañ ko dégg léegi.
Nan la tudd?
Son bi Lijjanti ko la tudd.
Lijjanti ko.
Lijjanti ko la Waaw, Lijjanti ko la tudd parce que dañ ko war a lijjanti.
Loolu doy na waar de.
Ci mbëggeel lay wax, mais Lijjanti ko la tudd.
Ñu gis ni tamit Bakaña woyoon na fi Dieynaba.
Dieynaba.
Ñu bëggoon xam kan mooy Dieynaba, Baka.
Waaw, Dieynaba nag tur la rek, tur la bu ma jël parce que ni nit di wayee, jékki-jékki mélodie way bi Aïcha moo ciy neex, des fois Binet moo ciy neex, des fois Fatou, des fois Kiné. Noonu la ci Dieynaba neexee ci sama mélodie bi may bind, ma jël Dieynaba. Waaw, di ko may bépp Dieynaba nag, waaw, ci àdduna bi, parce que Dieynaba moom ku ne xam ne tur boo xam ne la, tur bu neex la. Waaw, tur bu neex la, tur boo xam ne la. Tey ñi nga xam ne ay pël leen wala tukulóor wala yu demee noonu, tey boo nee Dieynaba rek ñoom dañuy kontaan ba bëgg laa xamal kan lan mooy Dieynaba ak fi Dieynaba jógee yooyu. Kon nag ma ci profité di ko may Dieynaba yëpp, di ko may jigéen ñëpp.
Nga ni way danga ko doon. Buñ la déggee ci wax, parce que nee nga sa yaay gawlo la, sa papa géwël la, Ndeye Marie Ndiaye Gawlo yaay la ci yow. Kon mën na ne way da nga ko donn, mais mën nga ko donn ba pare am koo xamante ne nii neex na la ba tax yow nga dugg ci loolu. Ñu bëggoon xam ko kan la.
Waaw, man bi may dugg ci way sax, ñi ma neex ci way danoo bari, parce que yaakaar naa am na loo xam ne mënul nekk nga nekk xale ba pare doon sénégalais, nekk Sénégal, dëkk Pikine ginnaaw raay, di déglu say papa yi nga xam ne ñoo fi nekk, mën a way lool, way lu ne te doo wayantu seeni way. Waaw, man dama ma nekkee xale dama doon wayantu lu baree baree bare. Am na sama sœur boo xam ne ba léegi loolu la may wax, sama grande sœur bi danaa ma: "Bakka, da ngaa mës a bëgg ay way." Dala doon wax naan: "Bakka, may ñu ñu nelaw." Te boobu xale nga bu ndaw, mais bu ma tëddee daal heure man daal way laa yeetalee sama bopp. Noonu laa meloon. May wayantoo nag ay way Youssou Ndour, di wayantoo ay way Thione Seck. Xam nga li ma ci gën a ràññee daal, seen way laa doon wayantoo.
Kon mën nañ ne Thione Seck ak Youssou Ndour ñoom ñoo nekk say idole.
Waaw, samay idole lan. Fii ñun dañoo am sens, ñun ndaw ñi sens bu bari lañ am. Sunu papa yi fi nekk, ñun dañ ñoo wan yoon. Ñun am nañ mille sens pour bañ a juum, am nañ mille sens pour bañ a def loo xam ni defuwul, am nañ mille sens pour way loo xam ne wayuwul. Nga way ñu lay ree wala xamoo musique, parce que bi ñu nekkee bébé ba léegi ñu ngi dégg musique ñun. Kon war nañoo mën a way lu jaar yoon ndax suñu idole yooyu noonu.